Xeex ngir joxe maniw dafay gën a tar su fekkee ni li góor gi di def ci mbir mi yam rekk ci joxe maniw mi. Waaye su dëkkandoo gi dëgëre, yeneen pexe lay laaj, te loolu day feeñ ci yaramu mala yi ci anam yu yéeme. Dàngin bi dafay uux. Jëlal dàngin bi, mi ngi ni di njiit lu mag, benn mbarabaru góor di kilifa gu am doole, waaye am awra bu dul ëpp 5 centimètre ak ay baaram yu tuuti. Lii mooy wone ni yaram bu rëy tekkiwul leneen lu rëy. Ay yàq yu dëgër, dënn bu neex a xool, waaye jumtukaay bu tuuti. Dàngin bi dafay xarala. Waaye ci dàngin yi tuutaayu awra bi du benn jafe-jafe. Donte nun dañuy foog ni sikk la ci wàllu sëy. Dàngin bi boroom wërsëg la, mooy saytu jigéen yi yépp. Moom kenn mooy sëyat ñoom te yeneen dàngin yi yépp dëggalal nañ ko. Dooleem ak tiitaloolee sukkandiku. Awraam mën na tuuti, waaye dangay dof bu baax boo bëggee jël benn ci jigéen yam. Kon lu tax góor bu am doole nii di màndarga kaptan amee awra bu toll ni sa baaramu baraan? Li am rekk mooy ni dàngin bi dafay dëppale li muy joxe ak li ñuy laaj. Mën na yombal ci wàllu maniw mi ndax dafa nekk kilifa ci mbooloo mu teey te dëgër. Jigéen yépp ñu ngi ci biir këram. Te donte neen yi ñu gën a aji, maniw góor mi itam am na payam. Di ko defar dafay laaj doone ak kattan yu bari ci yaram bi. Kon góor guy waññi kattan gi muy def ci wàllu sëy, ci maniw mi, awra bi ak baaram yi, dina mën a def loolu yépp ci dëgëral yaramam ak yokk yàqam.